Ayca, mu ngi noonu ba tey suñu tata Ndeye Ndiaye géwél, géwél bu xees, ñu taxaw ak borom këram muy Papa Modou Fam. Ñi lay nuyu di la kontaane bu baax a baax, di la laaj yenn question, di la laaj ay question, lan nga xam ci sa jabar yu baax ji?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Di leen nuyu seen tur ak seen sant. Reportage bi di nuyu aussi gongomaan yi ak ñi yor sabar yi ak ñi ko accompagner ñëpp, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Di leen wax ni leen nag fii Yaraax la. Waaw, dëkk bi moom day dëkk boo xam dëkk bu yàgg la, dëkk cosaan la it. Waaw, li ma xam ci moom mooy fonk na liggéeyam, jàpp na liggéeyam, te aar bi it yàgg na ci, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin.
Dañu nag lu jot yomb. Waaw, suñu borom nag xëy na mi ngi koy doog a jotal, looloo tax.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla nag ci kàttanu Serigne Fallou Mbacké, ci daraje Rasulullah sallallahu taala wa sallam, pour mbir mi nag ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan, jërëjëf suñu papa ji, wax kàddu yi nga xamante ne am na solo, yëkkati na ko ba dama lay laaj ban relation yéen ñaar ngeen am.
Waaw, jàmm ak salaam rek. Man awma lenn lu ma am xel ñaar. Jàmm ak salaam rek. Waaw, jàmm ak salaam rek nag it nag, wax dëgg Yàlla. Kii nga xam ne moo yor
Di la kontaanee bu baax a baax. Tey télévision BDF TV jóge ba Kër Massar ñëw fii Yaraax seet si suñu tata Ndeye Ndiaye géwél bu xees, ndax bokk moom koñ bi, sa relation ak moom lan la?
Asalaamaaleykum waa télé bi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fay lu bari lool. Ndeye Ndiaye mii de suñu dëkkandoo bu baax, ba mu fi ñëwee ba tey xuloo amu fi, xeex amu fi, day juboole. Boole ñëpp ñu nekk benn. Am jàmm, am salaam, am lislaam. Paa bi mu nekkal gorom bii mook suñu papa ñoo daan ànd. Ñi fi nekkoon mën nañ 30 paa, tey ñoom ñett dong ñoo fi nekk. Ah, gorom ak Baye Ndiol Gay tey ñoo fi nekk ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, suñ sañoon mooy mu gën fee nekk noonu ba gën fee.
Ayca, soxna Oumy Faye, sama yaayu booy bu rafet bi nga xamante ni moom laa toogal muy Diamant Noir, maa ngi koy kontaane bu baax a baax. Tey BDF TV seet si ki nga xamante mooy suñu tata Ndeye Ndiaye géwél bu xees. Tey nga nekk ak moom si koñ bi, ban relation nga am ak moom?
Ah, Ndeye Ndiaye moom sama wujju peccorgo la, maanaam sama wujju peccorgo la, doon sama mag ju baax, macha Allah. Dëkk si ci koñ bi nag, dëkk ak ñun dëkk bu rafet. Kon dëgg Yàlla, rëyul, ñaanul, soxorul. Loo boo ko defalul tam mu woy la, boo ko defalee mu woy la, boo ko defalul mu woy la. Xoolul ko am ak ku ñàkk. Xam nga woykat yi dañuy xool, géwél yi dañuy xool ko am ñu koy woy, waaye Ndeye Ndiaye ku ma amul dara sax la gën a mën a woy. Dalay sagal ci biir xew ba nga sag, macha Allah. Métier bi yal na ko ci Yàlla.
Ay jo, mu ngi noonu, ñu toog ak ki nga xamante ni bii mooy bongo maanu géwél bu xees. Léegi maa ngi lay nuyu, jële si ak sëñ bi.
Waaw, bon, sant Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam tey aar bi dafa yaatu, ku nekkay bay waaram, daga neexul.
Yëkkati micro bi.
Waaw, ndax ñu ñëpp si jàng lañ toll rek.
Ndeysaan.
Amaan na, waaw. Aar bi aar doon na loo xamante ne tamit lu nu bëgg la, lu nu gëm. Waaw, mu yàqal ñu bari, tardé ñu bari. Si jógee dugg si, kon war na sa wane fula boo xamante ne tey ku nu gis dañ siy naw. Jàppale si, bëgg leen ko nag. Xam ne suñu yaay ji tey mën naa ne baax na, gore na. Ndax su ko si neexoon tey ma xool ñeneen, mais def ko. Ndax xam na ni bëgg nañ ko trop, macha Allah. Jóg na pour jàppale nu, jàppale boppam nag. Xam naa ne yéene na boppam loo yéene na loo xamante ni moom loolu yéene boppam. Kon ñu ñaan Yàlla tamit yéen ñi tamit tey déplacé def seen lu baax. Yàlla bàyyi leen fi te jëmale leen kanam seen liggéey. Ñëpp xam ne tamit suñu bëgg a bëgg la. Tamit waaw, incha Allah, loolu la lay ñaan.
Aja, merci beaucoup, jaajëf. Aja. Tey wol meer. Aja, waxal.
Ndax moom mooy suñu maire. Suñu maire bu baax la, wax dëgg Yàlla, nekk ñu nekk ci koñ bi di dund dund bu rafet. Bu amee programme fu mu jëm woo ñu ñëw jàppale ko, defal ko ba mu baax. Man maay Taas Mbaq borom Yaraax, ku ma déggul xam nga ma.
Taas Mbaq borom Yaraax.
Waaw, Taas Mbaq lañ may woowee. Bongo bee tax xam nga rek aar bi moo demee noonu.
Waaw, dëgg la.
Te macha Allah, li may def dama koo man te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Waaw, man dama ko bëgg sama biir xol, aar di ko def. Xooluma ci xaalis, xooluma ci dara. Maa ko bëggal sama bopp.
Incha Allah.
Mais maire bi dafa baax. Waaw, télé bi yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin, amin.
Yàlla na yàgg a leeral. Yàlla na yàgg te wér. Ndax lii dafa baax ci bongo maan yi.
Amin.
Kontaan nañu, ñëpp kontaan nañu.
Jaajëf, xam naa yow dinañ la indi bureau ba. ñu Gisante incha Allah.
Loolu laa bëgg.
Ay maire, aje mën ngaa ñëw Axel.
Macha Allah, bàyyiwuñ ma benn yoon. Li may nuyoo ak ñoom mooy Serigne Fallou, sama baat bi neexal ko, sama xel mi def ko géej, def ko géeju Serigne Fallou mi gindi murit. Sëñ Fallou, sama baat bi neexal ko, sama xel mi def ko géej, def ko géeju Serigne Fallou mi gindi murit. Balak Maram Aysak Sadio Mam Jaara Buso ni Fallu Awa Buso baram mi ti kaddi geeg bas ma beru lay lay la la. Sëñ Abdou Mbakke laay wayal, kooku sëñ Baaraay baayam, sëñ Fallu Mbakke maamam, balay sa buri sëriñ Mbakke maaram rakki maam Mor.
Sama baat bi neexal ko, sama xel mi def ko géej, def ko géeju Sëriñ Fallu muy gindi murit. Sëñ Fallu, sama baat bi neexal ko, sama xel mi du ngeen jàng ci man.
Ey way ko.
Nu may doxe, Nu ma neex laay doxe.
way ko. Mani way ko.
May Lii la Yàlla def.
Way ko boy, way ko. Way ko.
Waa tubar.
Waaw.
Temba koo dag.
Ey way ko.
May Modou Fam temba koo dag.
Ey doo ko dag.
May séeri Modou Fam, lii la Yàlla.
Ey doo ko dag.
Xoolal sëñ Baara Mbakke mooy sama sëriñ.
Ey doo ko dag.
Sëñ Fallu Baayu Mbeen mooy sama Sëñ Abdou Mbakke maam mooy sama Kooku nag sëñ Baara baayam mooy sama sëriñ.
Gewal bu xees doo ko dag. Gewal bu xees doo ko dag. Dëgg la.
Kooku nag sëñ Fallu baayam mooy sama sëriñ.
Ey way ko.
Xoolal borom ndinde xayra mooy sama sëriñ.
Way ko.
Lay lay lala mooy sama sëriñ.
Way ko.
Mbokkum yaayum bay di Kamara mooy sama sëriñ. Mbokkum yaayum bay di Kamara, mbokkum yaayum Modou Fam way wandeelu ngo.
Way ko.
Oxo temma ko.
Ko wayee day neex.
Temma koo dagg.
Yaay way ko.
Ana fan si.
Wayee day neex.
Ana fan si.
E way ko.
Ana fan si.
Way ko wane ko.
Ana fan si.
Way ko.
Ana soxna Oumy. Kooku sama xarit.
Way ko.
Waaw waaw.
Ko wayee bu neex.
Waaw waaw.
Way ko way ko yaa ko man. Way ko wane ko way ko yaa ko man.
Maa ko man.
Bu takar naa seet tey mu mel ni màggal Tuuba ndax xari kese lekk soos ba daw def sa mbuus di ñibbeeg moom.
Ah bon?
Yaay tisbaar tàkkusaan waxtu yëpp dañuy julli nee leen Maam Jaara defar Poroxaan.
Maam Jaara defar Poroxaan.
Sëñ Tuuba defar Tuuba.
Borom Bamba defar Tuuba.
Sëñ Tuuba kanara am jom di nga roy ki maam.
Maam Bamba góor la bor la.
Bor la bor la.
Maam Bamba góor la bor la.
Jigéen ju baax kanara am jom di nga roy ki maam.
Bor la bor
Jigéen Ah.
bu saaba. Moom defar na Poroxaan.
Way ko.
Kenn du Maam
Way ko wane ko. Ayo.
Ayca Baye Djily Fall, kontaan nañ ci géwél bu xees. Mère, ambiance bi am na solo, gis nañ kon bi yëpp génn nañ fekk si la, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Tey dañuy dugg ci waxtaan bi, lan moo waral tuuru géwél bu xees?
Turu géwél bu xees, maanaam boo déggee géwél bu xees, man tubaar fakàlla macha Allah, damaa doon ngéwél, damaa doon ngéwél ci sama yaay. Sama yaay moo doon géwélu Aminta Mbengue Ndiaye su lay ak sargaan. Aminta Mbengue xaali ma ca Louga, sama yaay moo doon géwélam. Fu ne yóbbu na ko fa, lu ne defal na ko, teraanga ju ne am na ko ci moom. Tubaar fakàlla macha Allah, ñu may woowee géwél bu xees. Ma ñëw yaraax gi nag, fekk fi ñu baax, fekk fi ay gor, fekk fi ñu ma jàppale, fekk fi ñoo xamante ni bi tubaar fakàlla macha Allah, laaw la cat. Turu géwél bu xees, ndeysaan sama yaay moom ma ko njëkk a woowee, ndax damaa solu ba génn, mun ma ah nday tey xees nga de. Man ko ah, mun ma waaw. Man ko waa léegi nday xees nga moom lan laa ko mën a tuddee yaay? Mun ma defal géwél bu xees, comme yaay géwélu xale yi, defal géwél bu xees rek. Bu ci boole sax nday defal géwél bu xees. Géwél bu xees boobu nag moo lang.
Waaw.
Moo continué ba tubaar fakàlla macha Allah.
Tubaar fakàlla macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax ci sa disponibilité bi nga xamante ni bi ñëw nañ nga teral ñu, teraanga yi yaatu na. Kontaan nañu bu baax, gis nañ koñ bi génn nañ accueillir nañ la. Tey géwél bu xees, yow carrière bi fan la commencé ak nan la commencé?
Carrière bi sama yaay bi may ànd ak moom, 10 at rek laa am. 10 at laa am di ànd ak moom ci politique.
Ndeysaan.
Di ànd ak moom ci aar bi. Di ànd, xam nga Louga moom ku ne xam na ne aar bi Louga la wulee ñaaye. Ku ne xam na ne aar bi Louga la ëppee. Koo wax ne Louga laa dëkk mun la ah yow artiste nga. Ma dëkk Louga nag, juddoo Louga, màgge Louga, yaroo Louga ba toll ni ma toll. Di ànd ak sama yaay ba ma mee 10 at. May xool ci sama yaay. Lu mu def loolu laay def, lu mu wax loolu laay wax. Moom daal daanaka sama yaay moo ma jàngal aar, man sama yaay ci moom laa xamee aar. Te ba ma nekkee ci aar beeg léegi nag rëccu ma ko. Wax dëgg Yàlla.
Léegi yow aar bi fan nga ci toll, projet yi nan la tëddee, ndax yow yaa ngi waaj ay clip, ay tournée comme ak sa staff, tey foo leen toll?
Waaw, tubaar fakàlla macha Allah, li ma la wax sànq ne la nag lu jot yomb, ndax aar bi moom doone tey mënee bëre damay dem ci aar bi, dangay raam di raam ba yàgg nga jàng dox, di jàng dox ba yàgg nga jóg taxaw.
Waaw.
Nga di jàng dox ba yàgg ngay dem.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Kon tey jii maanaam man tey bu ma doon dem ba yëkkati sama single, sama doom yi nga xam ne daara mi tubaar fakàlla macha Allah, dama koy boole ci single bi, ndax lu tax man samay doom ay bongool man lañ, ay artiste lañ.
Kon bongo man bii nga xam ne sama doom la, sama xarit la, macha Allah, te dara ñaawul nag. Fu ma mën a jëm ci àdduna, wallahi azim, damay ànd ak moom, ndax lii ma def nii moom daanaka moom laa ko njëkk a defanteel. Kon fu ma jëm ci àdduna damaa bëgg di ànd ak moom, te yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Te li may wax nii sama xol laa ko tibbee. Billaay wallahi.
Jërëjëf, muy nekk moom tamit nit ki nga xamante ne dafa baax, ndax biñ ñëwee moom mi waxtaan ak ñun.
Waaw.
Ñoom dañu jox ñu loxo, wan ñu yar ak teggin.
Waaw.
Tey Baye Djily Fall, borom def gis, borom BDF TV, sa doom la, kenn du la ko présenté.
Waaw, dëgg la.
Moom tey pare na pour teg xaalis bu bëri ci table ji, pare na pour defal la tournée boo bëgg ak foo ko bëggee ci télé.
Ndeysaan.
Tey yow, est-ce que pare nga pour ñu liggéey loolu?
Man yéen rek laay xaar. Man ko man yéen rek laay xaar fi mu ne nii.
Waaw.
Yéen rek laay xaar. Heure bu ngeen pare rek pare naa, ndax xam naa ne am naa ñu ma jàppale. Ah, te am naa ñoo xam ne bàyyi nañ ma xel. Kon tey jii, yéen rek laay déglu.
Waaw.
Bu ngeen ma nee suba la rek, suba la.
Kon Baye Djily Fall, borom def gis, borom BDF TV, dégg nga suñu yaay Ndeye Ndiaye, géwél bu xees, lu mu wax. Kon pare na. Léegi Baye Djily Fall, yow tamit la ñuy xaar, loo ci def rek ñu d'accord. Balaa maa ñëwaat ci ambiance bi, damay nuyu sama papa ji nga xamante moom lañ fekk ci biir.
Waaw, Pape Modou Fall.
Maa ngi koy kontaane bu baax, nit ku baax la. Léegi da nga ñëwaat ci ambiance bi ak sa géwél yi tamit, ñu continuer. Booy bàyyi xel waaye borom def gis, borom BDF TV, dégg nga suñu yaay Ndeye Ndiaye, géwél bu xees, lu mu wax. Kon pare na. Léegi Baye Djily Fall, yow tamit la ñuy xaar, loo ci def rek ñu d'accord. Balaa maa ñëwaat ci ambiance bi, damay nuyu sama papa ji nga xamante moom lañ fekk ci biir. Maa ngi koy kontaane bu baax, nit ku baax la.
Waaw, Pape Modou Fall.
Léegi da nga ñëwaat ci ambiance bi ak sa géwél yi tamit, ñu continuer. Booy bàyyi xel waaye.
Askan yëngu na, yëngal leen askan wi. Askan day yëngu. Nit ku baax day bëgg dara tam, nit ku baax day bëgg dara tam. Nit ku baax day bëgg dara tam, nit ku baax day bëgg dara tam. Boo fawee sa bopp, fawee nga sa nawle, fawee nga sa xarit, fawee sa àndandoo, ndax deret dafa foor ci doomu aadama. Nan fonk sunuy deret lay lay la laa. Askan wi daal du yëngu na.
Askan bi daal du yëngu.
Askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal day yëngu na.
Oxo, askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal day yëngu na.
Askanu ngewal, dorobe yaa ngi ci.
Way ko.
Noobul yaa ngi ci.
Way ko, wane ko.
Nit ñu baax ñaa ngi ci.
Ayo.
Ay géwal piir.
Duñ ko bañ.
Ay géwal piir.
Duñ ko bañ.
Ci ndey, ci baay, ci ay maamaat, ay géwal lanu. Ñu xoolal askan ni askan, askan ni askan. Ay géwal lañu.
Ay gewal lanu.
Yow way Samba.
Askan ay gewal lanu.
Oxo, ay géwal la.
Gewal si baay, ay gewal lanu.
Waaw waaw, askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal day yëngu na.
Nee leen askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal day yëngu na.
Askanu ngewal, e waay, fonk sa deret.
Ah bon.
Fonk sa deret.
Ah bon.
Fonk sa àndandoo, ni fonk say ndey, fonk say baay, fonk say maam. Ñu xoolal ba ci maamaat lay lay la laa. Askanu ngewal ko fonk, fonk nga deret piir. E waay, askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal yëngu na.
E waay, askanu ngewal yëngu na.
Askanu ngewal yëngu na.
Ñooy gewal piir.
Ñooy gewal piir.
Dama ni gewal ci ndey, gewal ci baay, sunu juróom ñaari maam yëppay gewal VIP. Ay gewal lanu.
Ah, ay gewal lanu.
Waaw waaw.
Ah bon, ay gewal lanu.
Gewal ci ndey.
Gewal si baay, ay gewal lanu.
Xoolal may séeri Modou Fam Birama Sababu Gumba yenab sa Njaay Samba Daara Njekkaan Aram Samaan Njéeme Samaan gaynde ga ca paam lay lay la laa nday faamay bàjjenam papaam la bokkal yaay way wandeelu nga bay di Kamara la bokkal yaay kooku ajaratu kay faala yaayam bay di la bokkal yaay ajaratu mbenga ñanga yaayam bay di la bokkal yaay may mën a saway maamam soxna faam njaare may seen maam ma toppoon Serigne Touba ba Serigne Touba. Gewal bu xees foo dëkk?
Gewal bu xees foo dëkk?
Maa dëkk Yaraax gii man.
Ay gewal la noo piir.
Maa dëkk Yaraax gii man.
Ay gewal la noo piir.
Ndey Njaay gewal foo dëkk?
Ndey Njaay gewal foo dëkk?
Maa dëkk Yaraax gii nag. Lay lay la la, maa dëkk Yaraax gii.
Ñoo dëkk Yaraax piir.
Maay Soxna Oumy man.
Yaa dëkk Yaraax Piir.
Maay séeri soxna Oumy man.
Yaa dëkk.
Eh, lay lay la la, xoolal maa dëkk Yaraax gii man.
Man ko.
Eh, maa dëkk Yaraax gii man.
Yaa dëkk Yaraax Piir yow.
Xoolal Yaraax fi ma féete sax dafa neex. Man Yaraax fi ma féete sax dafa neex.
Ayo.
Ay waay, xoolal Yaraax gi ma dëkk sax dafa neex. Xoolal Yaraax gi ma féete sax dafa neex. E fi ma féete sax dafa neex. Yaraax fi ma féete sax dafa neex.
Sax dafa neex.
Boo jàddee yem ci géej gi am sa jën lakk ba mu neex la. Eh, man de fi ma féete sax dafa neex. Maay séeri Awa Dia way wandeelu laa. Maay séeri Awa Dia way wandeelu laa. Maay séeri soxna Ummi way wandeelu laa. E madame Alkane way wandeelu laa. Lay lay la laa. Xale Yaraax yaa ngi nii.
Way ko.
Jeeg yaa ngi.
Way ko. Way ko.
Waaw.
Jërëjëf. Aja Baye Jili Fall, kontaan nañ sa tante ji moom, xam naa ne pànk nga ciy way moom, ay way pànk nga ci tata. Maa ngi lay kontaanee bu baax a baax. Tey nag balaa ñëw tàggatoo, dama lay laaj lan mooy sa relation ak waa koñ bi tey. Ñoom ñëpp nuñ génnee fees fi dell, xale yi kenn demul fenn, ñu toog fas yéene la accueillir ba ngay passé. Loolu nan nga ko dundee?
Ajo.
Waaw. Waa koñ bi moom man mënuma leen a fay. Daanaka booy boo ma ne am naa 10 at. Daanaka booy boo ma ne am naa 10 at. Te wallahi azim amaguma fi sax at. Waaye ñoom niñ mel ak man, man mënuma koo wax. Tubaar fakàlla macha Allah. Dama leen di ñaan rek gudd fan gu ànd ak wér. Kii ma jàkkaarloo nag soxna Oumy la. Sama wujj peccar go la, sama lépp la. Ndate sama géer la. Ndate sama goro la, sama lépp la. Barke yonent bi. Xanaa ma jox leen rek ñu xam ba xam ñoom lu ñuy wax.
Waaw, baax na, incha Allah. Léegi dañuy ñëw si ñoom, jël leen interview, ñu wax si yow lu baax. Jëm mu ngi noonu, BDF TV la woon, ñu seet si suñu tata Ndeye Ndiaye géwél, géwél bu xees. Mère, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo rek di sant Yàlla bu baax. Di julli ci Yàlla, di seen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama waa ñaari waajur. Sama yaay ju baax, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, xare ko àjjana mu xippee àjjana firdawsi. Di gërëm sama baay bu baax ba. Di gërëm nag tubaar fakàlla macha Allah sama borom kër bi ma Yàlla booleel, nga xam ne moo ma yor, yiir ma, jàppale ma, dimbali ma, xool lu ma am, xool lu ma ñàkk, moo ma indi fi Yaraax ba nam ma dara. Tubaar fakàlla ma dama koy ñaar gudd fan ko ànd ak wér. Ah, di gërëm nag sama doom ju góor ji nga xam ne Jili Fall say Njaay mi yaayam moo ma yar, tubaar fakàlla macha Allah, ba jox ma sama borom kër bi ma indi Yaraax tey.
BDF TV.
Waaye borom BDF TV, macha Allah, dama koy ñaan gudd fan. Di ñaan yow Assane, di la ñaan yokk ma yëg ko, tubaar fakàlla, ndax li ngeen def nii dafa rëy. Li ngeen def nii rëy na, bari nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Kon tey bu ma yombee nii damay sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne nag am na loo xam ne liggéeyu nday la. Tubaar fakàlla macha Allah, di gërëm nag sama bongo maan yi rek, mënu ma leen a fay. Ñoom taasa ngi nii, tubaar fakàlla, ñoom daara ngi nii, sama caat maa ngi nii taxaw, borom bongo yaa ngi nii, bàyyuma kenn. Mool yaa ngi nii nag, jili jëlal ma mool yee.
Moole.